Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, noo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara. Seen mbokk Makhtar Sarr. Tabaarakallaahu, ñu ngi fii ci Tivaouane Peulh, ci daara jiñ fii tabax ak jàkka ji. Tey ñu ñëwoon doon xool si liggéey bi fi mu toll. Tabaarakallaahu, liggéey baa ngi noonu, fii lañu tollagum. Genn wàll gi yëkkati nañ ba nga xam ne wet gi moom, incha Allah, kuule moo ci des ak yenn mottali yu ndaw. Yeneen wàll gi nag moom lañ nekk ni ci liggéey bi. Tabaarakallaahu, mi ngi noonu. Wet gi pare moom lañu war a song, ndax wet gi la jàkka ji di nekk, incha Allah. Bu defee rek ñu sàkkuwaat ñaan ci mbokk yëpp, ñaan Yàlla yeggale ko, Yàlla yombal ko, incha Allah.
Moo tax ñoo ngi tey di ko jublu wax Yàlla
bee. Tey lañ ko def, yenn yi démb.
Dégg naa ëllëg day ramb téere bi lañ.
Yëpp, waaye tamit di leen sant, di leen gërëm.
Moo tax ñoo ngi tey di ko Wax Yàlla bee.
jublu ba ñu toll si fii ñu ci toll. Di ñaan Yàlla mu fayal ñu leen yiw, incha Allah. Waaye tamit di leen woowaat ci wéy di nu gunge ci liggéey bi ba mu yegg ak jàmm, incha Allahu taala.
Am daraja.
Ñu sant mbokk yëpp, di leen gërëm, di leen ñaanal jàmm ak wér ak sutura ak mucc ak xéewal.
fii ku fi ñëw Jàng.
Yal na Yàlla defal leen ko.
Xarfu boo ci
Yàlla def ba ñu dem ba liggéey bi yegg ak jàmm.
Yow mi ko wattu
ñu koy jàmm, di fi
sangu nga lu ber la.
Yaay ramb
jàng Alquran, di fi jaamu Borom bi tabaraka wa taala. Di leen sant, di leen gërëm. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
yow mi Ko wattu
Sang nga lu ber la.
Yaay ramb ëllëg
waajur ya.
Yàlla la jël yow
waayoo la.
Demal jàngi.
Sada.